Bonsoir amis téléspectateurs, mbokk yi, asalaamaaleykum, bienvenue sur CNM. Am nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen waaye ci beneen émission, yow ki nga doon, yow fi nga tàmbalee, fa nga jëm, sa xaleel, yow ak say jaar-jaar. Ñu dalal ku njëkk ki nga xam ne kenn doot ko présenté ci li mu doon. Yow Ñànku, na nga def?
Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay dalal jàmm.
Jërëjëf Mouhamed.
Turu Ñànku, turam dëggantaan, yow?
Yaali laa tudd, sant An.
Ñànku xalelam jàng na, jàngul, yow?
Waaw, jàng naa tuuti rek comme ñëpp, après ma yem ci fi gars yi daan yem, mooy CM2, après ma bàyyi.
Yow tey, diggante bi nga bàyyi jàng ba Ñànku la nga xam ne tey moom la doon, yeggaguñ ci de, mais diggante bi ba Ñànku bàyyi jàng, lu mu doon def?
Sama métier bu nekk def naa ko. Def naa maçon, def naa tôlier, menuisier métallique, def naa carreleur, def naa façon métier bépp. Fu nekk làmb naa fa, après dox. Mais durant li ma koy def yëpp, teewul nag maa ngi théâtre en même temps. Métier bu ma ci nekkoon rek maa ngi def théâtre.
Ñànku, yow lan moo la dugal tey ci théâtre ak li nga doon def noonu? Est-ce que benn la, nekk ci liggéey waaye nekk di théâtre, est-ce que loolu jaxasewu la?
Waaw, tuuti, parce que théâtre dafa fiir, donc soo ko booleeg leneen, su fekkee dëgg la rek, après da ngay mujjee bàyyi loolu dem ci théâtre bi.
Ñànku Dakar la màggee, fii la juddoo?
Man Pikine Ridis laa juddoo, maa ngi yaroo Yëmbal. Moom nitu Ndakaaru la, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee.
Tey diggante bi nga nekk di jàng ak di def no, diggante bi nga nekk di def métier ak di def théâtre, est-ce que waajur yi nangu woon nañ ngay dem di allier ñaar yëpp, yow?
Sama yooyu jër mosuñoo nangu ma def théâtre, rawatina sama papa, ndeysaan, daf ko bëgg ko woon. Pare saa yi li ma gën a naqari nag bokkal ci mooy daf koo bañ, di ko bañ, di ko bañ ba ni mu demee. Ba tey ba ni mu demee nanguwuloon ma def théâtre, te théâtre boobu noonu ci la Yàlla indi lépp.
Ci la Yàlla indi lépp, mais booy wax dafa mel ne dafa am loo xam day naqari sa xol.
Neexuma. Su ma sañoon bala muy génn àddina mu nangul ma li may def, waaye su ko dee bañ, ma di ko naxanteeg moom, di ànd ak moom, di dem liggéey, parce que boobu moom entrepreneur bâtiment la, maçon. Man ma dem di ànd ak moom ngir ci lu ko neex. Waaye su ma wàccee dem répétition, après su ma ñëwee tegal ataay, mu may koñe. Su ma war dem répétition, su ma wàccee rek dinaa man tegal ataay ngir bañ ma dem. Après may naxanteeg moom, ma naxanteeg moom ba Yàlla def mu jóge fi, nanguwul sama théâtre. Sama yaay moo daan sàcc, moo ma daan àbbal sama yëre papa, jox ma dem jouer ji. Su ma ñëwee lam ba pare mu naa man bàyyil théâtre, sama yaay. Donc mais moom après moom tamit bi sama papa demee, moom tamit moom mu continuer di ma tere. Après nag man ma xëccoo ak ñoom ndànk nag naxante ba Yàlla def après ñoom ñu gisal seen bopp.
Yow boo jotee tey xaalis ci théâtre, boo xalaatee sa way jur bu góor boobu, nan la lay def?
Waaw, su ma damay xaw a dina ma neex ndax ma jot xaalis dem ci njaboot gi mu fi bàyyi woon, ma dem ci laa leen dundal, ndax ku bëggoon njaboot la moom góor gi. Waaye su ma sañoon daal bala muy génn daf may ñaanal ci théâtre, ndax bëggoon naa ko trop, waaye fekk ko fi daal.
Ndeye Khady bu Iba Italien, Baye Fall, Kous, Baye Eli, loo xalaat ci seen métier bi, Ñànku?
Métier bi am na lépp, mais ñu xam ne maçon yi dañuy feebar, menuisier yi dañuy feebar, carreleur dañuy feebar, ndax ñëpp ay nit lañ. Ñiy def théâtre ay nit lañ, ñiy def yeneen métier ay nit lañ. Ñiy def yeneen métier di ci am gàllankoor, noonu la ñuy def théâtre di ci am gàllankoor. Problème bi ci nekk mooy que ñoom dañoo am tur rek, moo tax suñu amee gàllankoor ñëpp yëg. Waaye am na ñeneen ñu nekk yeneen métier yoo xam ne suñ dañuy am gàllankoor kenn du ko yëg.
Yow yaa ngi waajal sa bopp, sa avenir.
Dañuy napp, dañuy jéem rek ci liñ mën préparer suñu suba, waaye li am suba moom Yàlla rek ko xam. Waaye ñu ngi jéem xalaatal suñ xalaat suñu suba, jéem a créer yeneen projet yoo xamante ne même suñ deful théâtre dinañu mën a dundal suñu njaboot, dundal suñu bopp.
Yow ak Saneex wala yow ak Soleil Levant?
Waaw, sama diggante man ak Sol ak Saneex la, ndax man Aziz moo ma njëkk a, Aziz ñaan maa ngi koy nuyu de passage, moom moo njëkk a wax ni Ñànku sama artiste la. Boobu dañ ko defaloon benn interview boobu, bon maa ngi door a nekk ci affaire yi, mu daan ne gars yi xamaguñ ko nag, waaye macha Allah boobu yàgg na. Après jawaram moo taxoon ñoom Saneex doon ma seetaan ci liñ ma wax, mais Saneex laa gënoon a bëgg ci artistes yi, Saneex, ndax dafa mën, Mën la.
Mbokk yi, ba tey seen émission yow, ànd kook Ñànku, mu nekk numéro bu njëkk. Yow ak collaboration boobu, sa njariñ mi ngi ci, yaa ngi ko ciy gis, waaw wala déet?
Maa fulla ci Sénégal. Lu ma gisul sama njariñ dama koy bàyyi, dem seet lii sama njariñ la. Ndax bés bu dem rek beneen bis mooy dem, beneen bis mooy ñëw, te xamoo lu muy àndal. Moo tax mbir nit warta nekk ci lu ko indilul njariñ. Ci loo nekk te amul la njariñ, nekk fa ñukk dem seet li lay indil njariñ, ndax temps bi du la xaar. Damay nekk maa ngi ciy am, maa ngi ciy gis sama njariñ bu baax, ndax ci laa yor sama njaboot.
Ñànku am na soxna? Déedéet, dégguma.
Am naa ñaari soxna.
Am nga ñaari soxna. Waaw. Yow kan nga gën a bëgg?
Kii ñaari soxna yi, ki gën a nangoo joxe lekk.
Moom nga gën a bëgg.
Waaw. Xam nga fu ma ayee ku nekk day joxe lekk. Fu ma ayee rek yàgg.
Waaw, dégg naa ñoom ñaar ñoo bëgg.
Ci ku ma ayee rek Ñoom ñaar ñëpp laa bëgg. Ci ku ma ayee rek nga joxe lekk.
Mais yow sa tàmbali kan moo ko ci fekkee réellement, wala ñoom ñaan ñëpp ba ngay tàmbali yaa ngi woon ak ñoom?
Ndax sama aaw.
Kon dund ngeen lu metti.
Waaw, dund nañ lu méttee méttee métti. Kooku oh kooku ba man samay wax sax du ma bëgg di wax ñaari jabar la am. Man damay jàpp ni awma jabar, ndax kenn ki sama aawo sama rakk la, sama yaay la. Jàppee ma ko jabar ndax fi nu jaar. Sama ñaareel nag sama doom la, doom la ci man. Man damay jàpp ni awma jabar ndax ñoom cër yi ñu am ci man. Sama jabar man ak moom aawa bi fi ñu jaar dafa metti trop. Mu dund lu metti, mu muñ nag. Àddina gisuma ko ci dàq muñ ku dul sama yaay da moo la dàq muñ.
Yow da nga am kayitu dof?
Am naa kayitu dof, toppatoo naa ko.
Toppatoo nga ko, kon amoo ko woon.
Amoo ko woon, waaw.
Mais da nga dem ba ñu certifier sa dof pour nga.
Ma am kayitu dof parce que lu tax ma am ko, man maay ambassadeur des malades mentaux ci réew mi.
Yow si lan la sa xel di dem nga xalaat ko mu metti la sa biir xol ba mu am lu mu def ci yow ci moment yooyu?
Waaw, ay jamono daal xam naa ni su ma toogee di lekk-lekk gu neex wala ma toog di noppalu wala ma nekk ci lu neex daal, dama bëggoon sama papa fekk ko, ndax dafa daj coono bu nekk ngir ñun. Dafa bëgg njaboot lool ba foo ko natt pees waaw peese na. Su ma saan di jóge voyage wala muy liggéey ba wàcc, lépp lu mu yor ci xaalis day xool lu mu romb te mu neex te ñun ñu bëgg ko rek da ko jënd indi ko. Kon su affaire yi baaxee nii, su ko fi fekkoon man du ma am compte, du ma denc dara, mooy lu ma liggéey damay ñëw jox ko. Xam naa ne daal li ma gën a naqari loolu ci la bokk, waaye dama koy sant Yàlla bu baax.
Mos ngaa jànnaxe yow, maanaam toog nekk ci ay diggante ba mu wóor la ni fi mu ni Yàlla rek moom moo ci xaj?
Waaw, waaye nag bariwul nag lu muy am, ndax dama wuteeg dund ak nit ñu bari. Mooy samay soxla li nekk sama poos lay toll. Lu ma waaye gën a soxla ma bokk ak yow. Dinaay mer naam, waaye du bari, ndax damaa mën a maslaa, ndax pour man àddina amul solo. Moo tax yu bari du ma ci lool, damay négocier rek. Maintenant nag nga am lu la metti lool sa biir xol, waaye du ma bëgg sax ñi ñi xam ne lii metti na ma. Waaye di nga toll benn jamono boo xamante ni doo ko mën a nettali kenn. Waaye li Serigne Cheikh naan nit da ngay am ruq mën a kan, da ngay dem toog ci sa ruq mën a kan rek, après nga jéem a xam yow la kan. Mooy li nga naan yow émission bi yow man ma toog ci sama ruq mën a kan, ma xam man la kan, après damay bàyyiwaat li ma jàpp.
Ay ca ñu ngi noonu yow comme ni mu ko waxee, waaye ñu dugg ci deuxième partie. Ma bëgg question réponse.
Aca.
Ñu def tic tac.
Tic tac, vas-y ayo.
Yow kuy sa idole?
Maam Seexu koy Saneex.
Plat préféré?
Ceebu ñebe.
Artiste préféré? Chanteur?
Wally Ballago Seck.
Équipe préférée?
Barcelone.
Sa mbër?
Sama mbër dama wax turam quoi, moom mooy takk ngembali rek, ngembali rafet la. Bëgguma wax turam.
Ñànku, ay sénégalais ñoo lay seetaan.
Oui.
Bëgg a xam réellement li nekk ci ginnaaw Ñànku. Kan mooy sa mbër?
Bëgguma tudd turam parce que dañu bu ma tudd turam, waaye moom xam na, man xam naa ko, te daanaka ñaari ay bés yi nañu déggante téléphone.
Yow loo bëggoon ma laaj la ko tey te jotuma la ko laaj ci temps bu gàtt bi?
Li ma bëggoon nga laaj ma ko te laajoo ma ko juste rek mooy ci théâtre laa bëggoon a xóotal tuuti pour ñi war a ñëw après, donc ñi nga xam dañu nekk ci théâtre war a ñëw. Waaye donc du doon mën a bañ a doon question, waaye mën naa ko wax rapidement mu gaaw.
Ay ca bu mu gaaw, dama bëgg nga décortiquer ko parce que ay sénégalais ñoo lay seetaan bëgg a xam, wax naa la ko léegi, lu nekk ci biir Ñànku réellement, lan moo nekk ci yow.
Ok, man xam nga nit laa comme nit ñëpp. Jeune laa, donc amaguma sax 40 ans. En fait théâtre bi ñuy def mooy suñu métier, ñun amuñu beneen métier bu dul théâtre. Suñu bëgg-bëgg mooy nit ñi di bëgg di kontaan. Xam nga ni mbay nit ñi suñu amul xaalis sax bu ñuy kontaan garaawul. Xam nga loolu, nit loo bari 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 xaalis te amuloo, doo bëgg doo kontaan, sa dund du neex. Mooy ñun dañoo bëgg nit ñi di kontaan di ree, ndax mbégte boobu noonu mooy naatal àddina. Beneen bi ci topp mooy que ni am na ñoo xamante ni dañoo yaakaar li ñuy def nii métier la comme métier yëpp, ndax ci la ñuy sant Yàlla. Waaye pareen saa yi moom ay gàllankoor yi ci am, mooy que fi Sénégal nii fi mu toll, théâtre tollul foofu. Mooy doo dem ci télé yi fekk fa émission théâtre, amul émission théâtre. Émission yi fi jot a am tuuti ci cinéma lay xoolal muy wax ci téléfilm, mais théâtre amul émission. Kon des na. Soo génnee dem ay Burkina ak yeneen dëkk yi, da nga gis théâtre ni mu développé foofu, te sunuy acteurs ñoo gën a taxaw seeni acteurs foofu, sunu ay scénaristes ñoo gën a taxaw seeni ay scénaristes, sunu ay metteurs en scène yi def mise en scène ñoo gën a taxaw. Mais lan moo tax sunu théâtre avancé wul? C'est parce que pareen saay réew ni mu bindoo noonu la yu bari di bindoo, ba tey day tax développement bi du gaaw foofu. Te suñ sañoon théâtre nekk loo xamante ni dafay may émission yu ñuy décortiquer théâtre, parce que gars yi fi nekk, soo demee conservatoire, gars yi ñu ngi jàngale théâtre, am na ñu fa génnee, am na université, am na ñu génne ci théâtre. Donc gars yi am nañ xam-xam ci théâtre, te théâtre mën na lu baree baree bare. Bari na yoo xamante nii gars yi ñu ngi koy nekk di ko sikki sàkk, te buñ ko defoon théâtre, lu mel ni théâtre sur forum, théâtre forum, gars yi waxtaane ko, public bi ñooy ñëw yéeg ci kaw seen daan su doon mën a nii laa koy defee, dañuy régler situation yu bare bare, te du metti, du am dóore, du am xase, du am na ci dañ koy def ci forme bu neex, ñi ñëkk kontaan reetaan, te dinañ xam li ñu bëgg a xam yépp. Vraiment bëgg naa tam wax ñi nga xam ne ñoo war a ñëw après di def théâtre, nañu gëm li ñuy def, ndax théâtre soo ko gëmul doo si jariñu. Métier bu metti la, foog nga am patience, foog nga gëmmu tëx lu mooy que lu ne di nga ko dégg, mais après nga gëmm, ndax bis boo réussir rek après da ngay bari ay mbokk, ñi la doon wax ñëpp dañuy daw ñëw taf ci yow, te foofu lañ toll. Donc sañ ñoo wax li ñu passé ngir ñi war a ñëw mën cee jàng. Sénégal nag néew na ku jóge si ñàkk dese ngoram di fàttaliku démb, waaye ñun jóge nañ fu metti, fi ñu toll nii ñu ngi sant Yàlla, bien vrai que lépp matul, waaye nag sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Xam nga dañu nekk ci jeexitalu émission yow, ay regret Ñànku ci théâtre, mais lu ci Ñànku am, ku la dégg nga wax nii dafa mel ne dafa am diplôme ci théâtre.
Am naa ay diplôme ci théâtre, ndax amuñu chance su dem conservatoire, waaye fexe nañ ba ñi génnee conservatoire yëpp bokk nañ ci seeni formation wala ñu bokk seeni atelier ba am ay attestation ak yooyu noonu. Am nañu diplôme boo xam ne sax Sorano la jóge, génn ko am ko. Ay tubaab formé nañ ñu ci li ñuy def nii, nekk lu ñu làmbaatu, lu ñu jàpp ba mu dëgër la, ndax théâtre nag macha Allah mën nañu toog soo ba ngoon di ci wax, ndax lu nekk la ñu jarloon, dañoo jarloon bàyyi kër, bàyyi yaay, bàyyi lépp, dem di jàngi théâtre. Foo xam ne yaakaar nañ suñ fa demee am fa xam-xam ci théâtre, dañu dem wuti ko. Moo tax tey jii ragal naa ni defaguñ dara.
Des na.
Waaw.
Ay regret ak satisfaction ak lan la la théâtre may?
Donc début yëpp day metti, départ bi rek mooy xam nga ñi ñi di la xam te amu ko dara, yooyu day garaaw quoi. Mooy dañ lay xam, après soo génnee dugg yow benn 100 francs nga yor duggee ko car rapide, après gars yi di wax mais yow foo ñànk mi moo doon rey dem te mu ngi nii ci car rapide bi yooyu, après doo bëgg a génn, doo bëgg a dem fenn. Moo tax départ yëpp day metti.
Après su affaire di ñëw, contrat yi di ñëw, après nga def quelques publicités yooyu noonu, ak nga jënd oto yooyu genre, après day neex quoi. Waaw, vraiment tey moom dafa am benn waay joo xam ne benn rappeur la bu tudd Prophète, dafa bindoon benn texte bu neex bu tuddoon Ndóol. Muy wax sama démb metti yoon na, sama galère ay yoon yoon la, ñun daawuñu toog ci salle. Après finalement fin bi muy wax naan te tey lépp baax na, tey suñu dund neex na, tey foofu la ñu toll vraiment. Wax amuñu lépp 100%, waaye nag nit jaam ci sant lay doole ko, mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah vraiment.
Yow li ngay wax Wally, fan nga ko teg? Jël otoom di ci sànni ay xeer.
Waaw, loolu laa koy waajal fan yi. Wally Seck fan yi, comme man am naa ay kayit, duma ci am benn jafe-jafe, mooy ma sañ dinaa dem ci buntu këram, oto bu fa jaar ma sànni ko xeer mu pare-brise yi toj, su génnee ma ne ko maa ko def, su ma jógee su ma jub see moon ko sama kayitu dof du ci man dara. Waaw, loolu moom maa koy def. Te ku ma tooñ it ci dëkk bi, pour ñu bàyyi xel, ku ma tooñ koo mën a doon, dama la wax dara, dama lay bàyyi ba nga dem ba gaari sa oto wala nga tëj sa kër, ma jël samay xeer sànni ko ci toj vitre yi, soo génnee ma jël sama kayit wan la ko. Yaakaar naa loolu moom kenn sañu ku dul ma.
Ñànku, maa ngi lay gërëm.
Mohamed, maa ngi lay fay di rafetlu émission bi vraiment. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla suñ borom maa ngi koy sant, ndax jeune la bi may juddu am na ñu ma juddandool ci maternité bi dañoo faatu foofu. Bi may màgg am ñoo xam ne faatu nañ, ñii dañoo am handicap, ñii dañoo def soog, seen loxo dam wala seen tànk wala nangam. May màgg di gis naa koo xamante ne maa ngi moom ñoo màggandoo, àndatul ak xelam léegi. Ñu màgg tuuti am samay morom yu des ci gaal gi doon dem Espagne. Ñu màgg tuuti ma gis ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen tëj ci kaso bi ñu nekk fa. Donc yooyu nga xam ne yëfi nit la, mënul ñàkk ci doomu aadama. Man Yàlla teggil ma loolu lépp ba pare nag may def théâtre, mu nangul ma li may def, def ma ci xolu nit ñu bëgg ma, mu teral ma. Donc man Yàlla soo xoloon ci alxuraan jaamu ma sax dinaa seet nu ma ko jaamoo, ndax li ma defal lépp maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, ndax ku sonn la moom tamit waaw.
Ah déedéet déedéet, ku sonn la. Sa xel sori nga arrêté. Lan la réellement, lan la?
Jamono jël dama dajanteeg sama benn doomu baay, mu ne ma yaalikaay, ma ne mu ne ma góorgóorlu leen, ku ci góorgóorlu tuuti day am dara. Ma ne ko, mu ne ma maa dajanteeg sa yaay ay yoon, mu jël tisi nëbb ko bañ ñu gis ko, te da ko doon jaay ngir ndugg luñ dundee ñun. Jamono ju metti yoon waaw, mu di ko muñ rek, waaw, di ko muñ di ko muñ ba kam doon àndal di jéemantu, Yàlla weddi ko, muy góor gi teewul mu koy muñ, deseeg njaboot gu sew, di ko muñ di ko muñ di ko muñ. Ndax bala ma am lu ma gënal daal moo yóbbu ko màkk.
Amiin.
Incha allah.
Mbokk yi, mi ngi noonu seen émission yow ak Niankou, waaye yow ak keneen. Lii mooy émission yow, ki nga doon, fi nga jaar, fi nga jóge, ñi la Yàlla booleel ak fa nga jëm. Rendez-vous très prochainement ak seen émission yow. Jërë ngeen jëf.